Ñu gis ni Talla xale la.
Waaw.
Mais Talla foo ko gis mu ngi sol lu correct. Talla duñ ko gis mu sol ay jean déchiré. Duñ ko gis ay mu sol ay jean yoo xam dafa xotteeku. Ñu bëggoon xam loolu sa papa moo la ko yaree wala yow yaa bëggul di solo ñi nga xamante ne ni artiste léegi noonu la ñuy solo?
Non, pourtant dama sol jean déchiré de, mais ak déchiré am, parce que man moom ab Baay Faal laa rek. Mën naa ni damay liggéey ak samay staff bu jaree staff, di nuyu Jeylaani si borom référence business entertainment, ah, muy sama grand aussi bu baax boo xam ni sama mag la mosa doon à Rufisque, mu ñëw fii Dakar. Toujours su ma nekkee Dakar, place am laay nekk à Nord Foire. Waaw, may jàppale bu baax. Di am samay grand yoo xam ne dañu may jàppale et que xale daal bu bëggee am dara day déglu ay magam. Man lépp lu ma mel rek samay mag laay déglu, parce que sama papa mën naa ne bu ma juddoo ba tey musul am jot, ndax man damaa juddu dégg Maam Góor ci Zaaka, yaa may dégg, may màgg ñu naan kii mooy doomu Maam Góor, ma màgg tey bañ naan doomu Maam Góor day way. Donc cër la rek ma Yàlla cërale, du sama mënin. Man tey maa gën a xeebu ci doomu aadama yi nekk Sénégal yëpp. Man yaakaar naa ni maa gën a xeebu, yaakaar naa ni ñëpp ma gën. Man ab jaam laa boo xam ni amul ma soxla nit ñi. Moo tax nit ñi suñu ma jënd yenn saa yi sax du ma neex, ndax nit ñi amul ma leen soxla di. Man ak bant bi nekk fa la gars yi yemale. Donc nit moom si ak ci loo mënti nekk rek, il faut être simple. Voilà, il faut être simple. Nekk ci musique taxut a yàqu. Nekkut a musique, nekk ci musique waru tux yàmba wala naan sàngara wala nekk góor jigéen wala dara. Nit da ngay am culture générale et que nga jàng, yaa ma gën a xam, nga jàng et que nga xam sa bopp. Boo xamee sa bopp doo sonn. Mën naa taxaw ci kaw seen ma sol déchiré, waaye su ma génnee dem ci kilifa wala ma génn dem ci keneen, sama style musical man la quoi, man la. Da ci des moom, il faut nit ki moom foo nekk il faut être correct, parce que loolu mooy doomu aadama.
Aussi ñu gis ni artistes yu ndaw yi yëpp fi mu toll nii ñëpp dañu mànkoo dem ci ki nga xamante ne ni moom mooy Maxu Subatel. Ñu bëggoon xam ba xam Talla foofu la bokk wala bokkul foofu.
Matar Diop Subatel, sama papa, maa ngi koy siyaaree di ko nuyu bu baax a baax. Moom sama papa la, sama xarit la, mën naa ni maa ngi koy nuyu, di nuyu The Best Production bu baax boo xam ni jàppal na sama album bi passé bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, muy grand boo xam ni na ko ñëpp dem seeti, ndaxte mën naa ne loo am talent am talent, boo demee buntu këram sa talent si buntu bi la lay xaar ba nga génnaat. Il est trop fort. Man bokk ma ci benn label, man Jazaka Production Musique laa bokk, muy sama label boo xam ni depuis ma commencé ba tey maa ngi am yaxin ni dina mës a taxaw yi.
Sa label la wala sa label papa?
Sama label la. Yaa may dégg, mais sama label mooy sama label papa, sama papa label mooy sama label, benn la. Mais man maa ko initié.
Sa turu bopp nga ñëw bëgg a tudde sa bopp maam ba Talla Diazaka la, moo tax ñëwoo tudde sa bopp Talla neneen, nga ñëw jël sa turu papa tak def ko ci sa bos.
Waaw, mais loolu question boobu da nga koy laaj ñeneen. Xam nga tax nga laaj ñeneen? Parce que c'est pas forcé ñu ne Wally Ballago, te pourtant Thione Ballago lañ daan wax. C'est pas forcé ñu ne Adji Ouza. C'est que àdduna moo demee noonu, dàqantal dafa am. Dàqantal dañ ko fekk ci suñuy maam avant ñuy ak ci ay musique. Loolu dàqantal la, Adji Ouza.
Wala Seck.
Wally Ballago Non, ni man sama papa mooy sama référence.
Nga fan sa papa la?
Dëggoo man la, su ma deewoon tey Yàlla ne ma tànnaatal bàyyi, sama papa laay tànnaat. Mais mën nañ bañ a bokk ay ambition, mën nañ bañ a bokk ay vision. Tey sama papa mën na dugg ci bureau de vote, voter ki ka neex, man ma dugg voter ki ma neex, parce que patriote la, man patriote la. Tu me comprends? Dafa am carte d'identité, ma am carte d'identité, mais teewul am na loo xam ni c'est discret, parce que man je fais pas de politique, man def ma politique, maa ngi sama musique, di dund sama musique. Talla Diazaka man sax tànnal ma ko sama bopp, sama xarit moom ko tànnal boo xam ne dafa décédé, muy Samba Alassane. Woy naa ko sama single bi njëkk. Moo tax man Yankesh laa tuddoon, Yankesh di rap. Mu ne ma booy da ngay dindi Yankesh bi.
Talla da doon rap avant.
Voilà, mu ne ma booy da ngay dindi Yankesh bi nga tudd Talla Diazaka. Donc xaw ma nag la moo taxoon mu wax loolu, te même bu dee bennaat moom ko magee woon, et que nit moom mën naa ne cër da nga ko jox ñëpp, ma jël ko utiliser ko, voilà.
Talla, ñoo ngi lay remercier ci ñëw bi nga ñëw fekk di la wax lan moo nekk sa dernier mot, et si tu as des conseils aussi à donner say moroomu artistes, yan conseil nga leen di jox mu nekk sa dernier mot?
Waaw, man nag mën naa ne maay seen rakk, te aw ma sax lu ma leen di conseiller. Na liggéey, nañ liggéey rek, nañu liggéey. Su ma amee daal benn cri de cœur bu mooy def, dama koy def à travers les télévisions et à travers les animateurs.
Nañuy xàmmee artistes yi, nañuy xool ñuy góorgóorlu. Mënuma concevoir ñu nekk ci 7 mois de confinement, nga gis ñaari jeune talent, muy man ak Tarba Mbaye, ñoo bokk même jour bi ñu génne album, 30 janvier. On a financé beaucoup de l'argent, yaa may dégg. Après benn boy jógee fee, génn benn single, affaire ñàkk fayda, yow nga jël ko di propulser benn boy boo xam ni nit am na ñoo xam ne defal nañ musique benn pas d'avant, nga mën leen war a jël, wane li wane projet bi ñu def à travers Sénégal yëpp quoi. Mais tey duñ ko def, duñ ko def, et que loolu c'est pas bon. Nañ jàppale jeunesse bi te bàyyi di xadiloo jeunesse bi, parce que ñun tey bu ñu neexoon taxaw ci raay bi di agressé wala ñu taxaw di sàcc, mais defuñu ko. Musique lañu bëgg, musique lañu yaakaar. Nañ ñu tijjul bërëb bi, yaa may dégg, ñu jouer, ah, jox Sénégalais yi la bonne musique. Voilà, loolu daal mooy cri de cœur bi, voilà.
Ñen kan ngay remercier?
Waaw, di remercier sama PDG Kaba, ah, moom mi ngi dëkk Tamba, nekk à Rufisque di fa liggéeyee, muy sama grand bu baax bu ma jàppale. Di nuyu Ummi, maman Ummi, sama yaay Ummi, ah, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di taala daal. Lépp loo xam ni wax nañ ko ci émission bi lu dépassé, nañu xam ni damaa juum, te lépp loo xam ni daal baax na rek, Yàlla du man, et que nii laa mel, dëgg bi laay wax rek. Après tamit lu ma ci góobee gar ko, mais Yàlla baax na, ñun ñëpp ñoo far, lépp dina nice te di ci kanam rawle ay bët. Yes sir, incha Allah.
Ok, chers internautes, ñoo ngi leen di remercier, di leen wax ni Talla moom dafa dëggu comme ni papaam dëggoo daal. Ñu leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen wax ni nag t-shirt bi AZ com ñoo fi jaar. Ku leen bëgg a jot nga woo leen 77 546 88 76.
Mais maam Cheikh Fall daa garaaw sax ñi Li ma see war a dóoral.
AZ com, non, dama koy simmi après jox la ko.
Ba pare di nuyu waa Dubaay yëpp, muy Jéeri ak Serigne Bara Samb, Serigne Bara Samb borom Dubaay, doomu ndey Saliou Miami, ah, sama xarit, moom sama papa la. Fekk di mi ngi waaj màggal gi instant bi. Waaw, di wax gars yi daal nañ daw nànk, dal nànk. Waaw, ndax yoon Tuubaa bi moom ren mën naa ni dafa nekk magal goo xam ni magal goo war a ala daw mi la war a doon. Donc nag na gars yi dem ak jàmm ak jàmm. Saliou Miami maa ngi lay siyaare, sëñ Baar Samb maa ngi koy siyaare, ak Jéeri doomu ndey Jéelaani borom Dubaay, maa ngi leen di siyaare bu baax. Jaajëf.
Ok, ñoo ngi leen di jox daje bi beneen yoon ci beneen interview ak beneen ndaanaan. À bientôt et merci.